ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene ñëw ci laaj yi mbokk yi dugalandi,
Raxib TV.
ñuy dimbandikoo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, tey jéggalu ci njuumte yeeg rëcc-rëcc yi. Bu dee laaj bu njëkk bi, mbokk mi day leerlu ne jël sab néeg wala boog salon ni ki saal def ci photo luy atteem. Boroom xam-xam yi dañoo werante ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tere gam tere melal, ndax photo da cay dugg wala déet. Am na ñu ne mboolem xeetu melal yi, moo xam lu ñuy dessin la, moo xam lu ñuy tabax la bam ne am jëmm, yooyu yëpp day dugg ci biir, ba ci sax photo yi ñuy photo. Waaye nag am na boroom xam-xam yu dàq wax jooju ne loolu moom wérut, wala am anu ja gisu gis booba. Te wax jooju nag mel ne mat naa bàyyi xel, moom lañ gën a gis ne moo gën a wér. Dañuy wax ne yonent bi kay lam doon tere nataal yam doon tere mooy lam gis ñu ko daa def mooy nataal jëmm, lépp loo xam ne dafa am ruux, moo xam bàyyi ma la, moo xam doomu aadama la, nga nataal ko ba mu ne sëmm taxaw mën a am ker. Loolu moom yonent bi da koo tere, te nee ñu ka koy def danañ ko mbugal ëllëg yowmal xiyaam. Amaa nag bu dee photo moom dagan na, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne dañ koy jariñoo ci lu bari, di ci identifier ci identité yeeg passeport yeeg yu mën a doon. Amaa wékk ko noonu sab néeg wala yu mel noona, bu dee loolu rek la, xëy na rafetal la ca kooko jublu wala boog fàttali ko wala yu mel noona, kooko moom loolu yoonu lislaam nekku ca. La cay xaw a garaaw kay mooy bu fekkee daa am gëm-gëm yu mu dugal ci photo yooya, jàpp ne photo yi da koy wattu wala da koy aar wala day nang wala da koy raay wala yu mel noona, subhaana lislaam day daal di ñëw ne ko lii nag jaaduwut, daf lay yóbbu ca ngay nuroog jaamu ko te xërëm ya. Photo kenn du ko raay wala yu mel noonu, doonte ka ca nekk kilifa la. Ñu bàyyi xel jaamu xërëm foofu la jóge woon. Ay nit ñu baax ca jamono yonent Yàlla Luut wala Yaxuusa wa Yaxuuqa wa Nasr,
Raxib TV.
ay nit ñu baax lañu woon. Bañ génnee àdduna nag, seytaane ñëw ne leen yéen seen nit ñu baax ñi da nga leen bàyyi rek ñu faat dem, waaw, du ngeen leen tabaxal sax ay estati. Waaw, su ko defee ñu xam ne ñii ku juddu xam ne ñii nit ñu baax, ay nit ñu baax la ñu woon. Bañ leen tabaxale ay estati, waaye booba kenn dawu ko jaamu nag, dañ ko daa def ngir fàttali ko rek. Bañ demaatee ba ñooña faatu, beneen génération ñëw, ñu ne leen yéen seen baay yi ñii ay nit ñu baax lañ, seen baay ñii lañ daan jaamu, ndax da ngeen a bëgg a xeeb li seen maam baay doon jaamu? Ñoom it ñu sëgg tàmbali koo jaamu. Gis nga kon ak ëppal ak bëgg nit ku baax ba ëpp ca rek, loola mën naa yóbbu. Da gis ñoo xam ne dañ jël photo di raay di def nangam, am ci ay gëm-gëm. Su boobaa nag lislaam mu da koy daal di tere, xam na loolu ak ëppal la. Amaa nag nit ku yor ay photo am rek, moo xam ngir rafetal wala lu mu ci mën a jublu, amu ci benn pas-pas yu mel noona, kooku moom ayut, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne day sikk sàkka ndax sujjóot na ñaari sujjóot wala benn sujjóot rek la sujjóot. Waaw, bu fekkee mujj ci am lu leer day jàpp ne benn la sujjóot, mu tollandi beneen sujjóot. Bu fekkee mu loolu rek lay sikk sàkk, nga xam ne moom mujj ci am lu leer, amul dara lu ko leer na sujjóot na ñaari sujjóot, da ci am ak sikk sàkka, day jàpp ne sujjóotut ñaar, kon benn rek la sujjóot. Su ko defee mu daal di far dolli benn sujjóot. Bu julli gi jeexee nag day def baada salaam incha allah, wallahu aalam.
Laaj bi ci tege, mbokk mi di leerlu ne menn mag a ngi nii moo xam ne buy julli yaram wi dafa neexut, yal na ko Yàlla fay te Yàlla dëgëral ko.
Raxib TV.
Buy julli ràkk bu njëkk bi dana mën a taxaw, waaye bu demee ba sujjoot jóg la dul man, su ko dee day far toog àggale julli ko noona. Waaw, noonu rek baax na, def na lañ ko santoon. Kon kooka def na lañ ko sant. Ba mu jàppee ne mën naa taxaw, góorgóorlu noonu taxaw, dëgg Yàlla ba mu demee ba gis na mënta taxaw mu far toog. Kon noonu rek loolu mooy lañ ko sant. Te it Yàlla da koy fay tuyaabay ko taxaw sax di julli, ba na fayaale ko metti du yeeg jéem gi muy jéemaale. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dafa fase soxnaam yeggut ñu fayli ko, ndax dañ koy fasaat? Déedéet, duñ ko fasaat. Bu fekkee nag fase mam ko fasoon nekkul fase mu dagg, xam nga ni ki bu ko fasoon ñetti fase kon du ko mën a fayli. Naka noonu bu fekkee ba mu koy fase dana ko fase naa la fase mu facc, wala boog dañoo tàqale ko ci wàllu laajante alal, soxna si fay dem, ko kooku moom kenn mënu ko defaraat. Waaye bu dee rek ndaw sa daa ñaanoon baat wala góor gaa ko fase woon rek ne ko fase naa la, mu dem, incha allahu rabbi kooka deesu ko fasaat. Kooka dañuy waxtaan ba juboo. Waaye nag nañ góorgóor ba problème ba leen tàqale woon nañ ci waxtaanaat, ndax buñ ci waxtaanut ëllëgee problème boobu mooy ñëwaat. Waaw, bu dee jikko ja ca ndaw sa la nekk, ñu xamal ko ko mu gën caa góorgóorlu. Bu dee góor ga moo yàkkamti rek fase ci loo xam ne amu doon fase, ñu gën ko wax ne koy nag kilifa nga, watandikul ëllëg ngay teel a jël ay décision di teel a fase ak nangam. Kon fase moom nit ki bu koy def war na koo segg seggaat ko, diisoo ca diisoo wàcca, artu jigéen ca, doo ko fase menn fase. Te bu koy fase na nekk fasem fayli, fasem fayli, ndax ab da ngay xool bañ la koy may rek ni mu yàggee. Da ngay dem ñu naan nañ wax ak yaayam, nañ wax ak bàjjanam, xaaral ba nijaayam ñëw, xaaral nangam, ba mu yàgg ñu doo ko d'accord. Bis ba bala ñu koo jàpp ni muy yàgge, yëgal ko sa baay nangam, yëgal ko sa kilifa nangam, moom lañ la bàyyi, mënu diw mënu koo ñàkk a yëg. Daanaka kilifa yi koñ bépp danañ leen dajale, ñoom ñëpp ñu dagg seeni yitte.
Raxib TV.
Comme ñëpp ñoom ñëpp dañoo daggoon seeni yitte nag, imaam jaag ñëpp toog ca jàkka ja. Dëgg Yàlla foofa ñu jaaroon, bu fekkoon ne kuy fase da nga jaaraat foofa, waxtaan ak kilifa yi, waxtaan diisoo sa xarit bi nangam nangam. Léeg-léeg nga ne ndaw si xëy na fan yi sa yaram daa naqari nangam, dama sa kër yaay toog fa ñaari fan, boo demee nga ñëwaat. Mu daal def yu bari, waxtaan yedd, nga ne fase mooy nekk solution bu mujj ba. Buñ doon doxalee noonu kon fase du bari. Waaye bokk na ci matadi góor mooy mu gaaw a fase, ñaar ba ñett mu fase, ñaar ba ñett mu fase. Kon nag bu fekkee ne moom fasem payle rek la woon, kii fase la woon moo xam ne àggutoon ci ñett, du woon fase mu facc te laajante alal amu ca woon, kon incha allahu rabbi bu ko fasee li fekk idda ja jeexul rek dañ koy waxtaanaat ba juboo, incha allah ñu xool fu problème bi nekkoon ñu jéem koo saafara, ndaw si ñëwaat këram toog, amul dara lu ñuy fasaat, lu ñuy fasaat ndax fecc ko wutoon. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi di leerlu ndax dagan na nit dagg karaw, keneen jël karaw googa teg ko ci boppam ngir xëy na rasta wala ngir jokk karaw. Ah, loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp ku koy def Yàlla bu ko Yàlla yërëm. Képp kuy jël karawu jàmbur di ko teg sa kaw bopp di ko ca jokk, kooku Yàlla bu ko Yàlla yërëm. Jàpp naa ne xanaa kii laaj lii moom bëgg na Yàlla yërëm ko, jàpp naa loolu bëgg na Yàlla yërëm ko, waaye nee na Yàlla bu ko Yàlla yërëm. Tey Yàlla dogal na bi yonante bi doon tere lii sax, la'anna allahu alwasilata wal mustawsilata, Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xam ne day jël geneen karaw di ko jokk ci boppam. Bu fekkee daa am ko koy defal nag, nga ne kon ñi liggéey wàllu salon de coiffure war nañ cee bàyyi xel. Kon saa yoo jëlee geneen leneen lu bokkut ak karaw nit ki di ko yokkal rek, ak noo ko mën a tuddee, day daal di xaraam. Waaye nag yonante bi muy tere lii sax, la taxoon la xewoon sax mooy lii mbokk mi laaj, mooy dëgg dëgg karaw nit lañ daan jël. Nga xam ne am na ci borom xam-xam yi ku mel ne Sayyid Sabiq, borom fiqhu sunna, ne ñu day wax ne ba tey sax loolu moo araam.
Raxib TV.
Maanaam bu fekkee ne cheveux naturel bii ñuy ndamoo, nga xam ne ci ay doomu aadama lañ koy jëlee, ñenn ñu dee ak ñoo xam ne déew ne ñoo dagg seen karaw di ko jaay. Jigéen ñi di ci tiitaru naan cheveux naturel, ku la ci gën a guddale defe ne moo la gën a sañse, moo ca gën a bon cheveux naturel. Nga xam ne sax am na ci borom xam yoo xam ñu ne bu fekkee ne synthétique la rek la, maanaam du karaw waaye lu usine liggéey la ba mu nuroo karaw donc am na ñu ne loola bu fekkee saxul ci karawu jigéen nga sax araamut. Waaye wax jooju tamit dañ koy dàq, ndax yonente bi moom néew di leeral loolu, jokk la wax, jokk jokk mooy heure boo ca defee lu ca bokk rek loola jokk la. Waaye nag kon araam gi nga xam ne moom dëppoo nañ ci nag mooy karaw goo xam ne karaw nit la moom.
Tey moo gën a xew, moom la jigéen ñi di ndamoo. Ku ko def da ngay defe ne sax tabaarkàlla. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tege, mbokk mu baax mi day leerlu, nee na bu fekkee julli gee ak lu mel ne maanaam julli ñeenti rakka rek, buñ ko ci rawee nu mu koy fayee? Waaw, ni ñuy fayee gee noonu la ñuy fayee tisbaar, noonu la ñuy fayee takkusaan, ndax ñëpp ñeenti rakka. Li leen wutale mooy wax ca kaw ak wax ndànk. Loolu nag moom defe naa ku ne xam na ko. Bu fekkee ne gee ngay fay, comme imam day wax ca kaw, kon da ngay wax ca kaw. Bu dee tisbaar ak takkusaan ngay fay, kon kooku moom du jar wax ca kaw, ndax dañ koy wax ndànk. Loolu rek moo leen wutale, waaye ñoo bokk nuñ koy defee bu weesoo loola. Kon nag ñu wax la ci benn rek, ñu wax la ci benn. Ci misaal, ñu jël gee gi nga xam ne moom la mbokk mi tudd. Gee ñeenti rakka la, ñeenti rakka la. Bu la imaam rawee benn rakka, nga xam ne rakka bu njëkk ba nga fekkewut, kon fekk nga ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel. Kon nag bu imaam ne assalaamu aleykum, kooku da nga naan ñokket jug taxaw, doo wax allahu akbar, da nga naan ñokket rek jug taxaw, daal di jàng faatiha ca kaw, ndax ci gee nga nekk moo tax, jàng aw saar ca kaw, dégg nga, daal di fay rakka ba, daal di sëlmal mu jeex. Benn rakka lañ la rawee woon, fay nga ko mu jeex. Bu doon tisbaar ak takkusaan ba tey même chose rek, lu dul nag da ngay wax ndànk. Bu fekkee ne imam dalaa rawee ñaar, kon da nga fekkoo rakk bu njëkk bi, fekkoo ba ca tegu. Bépp rakk boo fekkiwul rukkoo ba rek mooy fekkee woo ko, dégg nga. Même bu fekkee fekk nga la ca desit, loolu da nga ca ànd nii, waaye doo ko wàññiwaale, doo ko wàññiwaale. Kon bu fekkee imam dalaa rawee ñaari rakka ci gee, nga ne da ngaa fekke ñaar tardé ñaar, kon ñetteel bi nga ànd ak moom ak ñeenteel ba. Kon bi imam ne assalaamu aleykum, da ngay jóg taxaw fas yéenee fay, te it da ngay wax allahu akbar. Boo demee ba taxaw da ngay wax allahu akbar, daa di jàng fatiha ak saar ca kaw, ndax yaa ngi ci gee. Bu doon tisbaar takkusaan nga jàng ko ndànk, rukon sigi rukon dem sujjóot, sigi sujjóot, sujjóotaat, daal newaat ñokket jóg taxaw, foofa bul fa toog, ñokket jóg taxaw, daal di jàngat fatiha ak saar ca kaw. Bu doon tisbaar takkusaan nga jàng ko ndànk, daal di mottali rakka booba. Léegi fay nga, jeex na, fay nga ñaari rakka yoo xam ne fatiha ak saar nga jàng ca kaw. Lii mooy buñ la rawee ñaar. Bu fekkee dañ laa rawee ñett nag, loolu li muy tekki mooy yow benn rakka kottu nga fekke ci julli gi, mooy kon rakk bu njëkk ba daal, rakk bu njëkk ba daal nga fekke, fekk rakk bu mujj ba nga fekke laa bëgg a wax, rakk bu mujj ba képp nga fekke, nga xam ne rakk bu njëkk ba fekke woo ko, bu ñaareel ba fekke woo ko, bu ñetteel ba fekke woo ko. Benn rakk nga fekke ci gee gi, wala bu dee tisbaar takkusaan benn rakk nga ci fekke, te mooy bu mujj ba. Kooka moom bu imaam ne assalaamu aleykum, da ngay jug taxaw, te booy jug taxaw it doo wax allahu akbar.
Maraxib TV.
Nga daal di jàng faatiha ak saar ca kaw bu dee gee, bu dee tisbaar takkusaan ndànk. Boo noppee nga rukon, sigi rukon, dem sujjóot, siggi sujjóotaat, daal di toog foofa taaya. Lu mat a bàyyi xel la, ñu bari dañuy jum foofu. Da ngay toog foofa taaya, ndax yow benn rakka nga fekke ci julli gi, kon boo fayaatee benn rakka da nga koy boole muy ñaar, nga toog taaya. Nga jógaat taxaw, boo jógaat taxaw loo jàngaat? Faatiha ak saar ngay jàngaat ca kaw bu dee gee, bu dee tisbaar takkusaan ndànk. Daal di rukkon, sigi rukkoo, dem sujjóot, sigi sujjóot, sujjóotaat, daal di jógaat taxaw. Boo jógaat taxaw nag mu des benn rakka, kooku moom faatiha képp nga ciy jàng, faatiha képp nga ciy jàng, mu daal di jeex. Kon lii la ñuy fay bu dee gee, bu dee tisbaar takkusaan, bu dee noonu la. Bu doon timis it daanaka règlement bi du soppi ko. Timis ñetti rakka la, buñ la rawee benn kon fekk nga ñaar, ñaar yu mujj ya. Kon bi imaam ne asalaamaaleykum, da ngeen naan ñokke jug taxaw, daal ne allahu akbar, allahu akbar, daal di indi benn rakka boo xam ne fatiha ak saar ngay jàng, te da nga koy jàng ca kaw, ndax timis dañ koy jàng ca kaw. Jeex na, ndax yow rakk bu njëkk ba rek nga fekkewut, fekkee nga ñaareel ak ñetteel bi. Bu fekkoon dañ laa rawee ñaar ya, nga xam ne benn dong nga fekke muy mujj ba, bu imaam ne asalaamaaleykum da nga naan ñokket, doo wax allahu akbar nag, da nga naan ñokket, daal di jàng fatiha ak saar, rukon sigi rukon, sujjoot toog, sujjootaat toog, daal di taaya, daal di taaya. Ndax imaam jiite na la benn, fay nga benn, boole ko muy ñaar, nga toog taaya. Nga daal di jugaat taxaw nag, daal di indi boo xam ne fatiha ak saar la, nga jàng ko ca kaw, bu noppee nga daal di sëlmal. Damay faral di wax nag ne fay julli moom ñu bari mënuñu ko. Sàllaaw boo duggee ci jàkka yi dangay gis njóobeen ni di jaxase rek, moom daal kii maan la, ndax rëy na ñoo laaj, rëy na ñoo laaj.
Dañuy jaxase rek, dañuy jaxase rek. Ñenn ñi tamit ñuy bàyyi xel tamit, imaam bu sëlmalee, bu fekkee imaam dalaa raw, bu sëlmalee doo jug naan da ngay kàbbar di yëkkati say loxo. Boo déggee ma naan moo tax sax ma koy leeral naan da ngay wax allahu akbar, doo yëkkati loxo. Ñenn ñi bu leen imaam rawee, bu imaam sëlmale, bu ñuy jóg dañ yëkkati say loxo mel ne kuy tàmbalee julli, mel ne kuy armalaat. Waaw, mel ne kuy armalaat. Yow armaloon nga ba dugg ci biir julli gi. Kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg taxaw rek nga wax allahu akbar, wala léeg-léeg doo ko wax. Saa yoo xamee ne am nga ci julli gi ñaari rakka yu mat sëkk, kooku moom booy jóg taxaw faaw da ngay wax allahu akbar, da ngay wax allahu akbar, ngay noonu. Kon nag ku ko xamut da ngay dem jege ji borom xam-xam, dala koy jaral, dala koy jaral nga jege borom xam-xam. Jar na sax bis bu set nga dem mu jàngale ni ñuy fayee génn julli, ndax yomb na. Ndax ñeenti rakka yi moom buñ la jàngalee benn nga xam ne yëpp. Timis moom it yomb na, suba moom benn rakka lañ la ci mën a rawee, benn rakka dong lañ la ci mën a rawee, mënuñu laa rawee ñaar, ndax ñaari rakka la. Te bu imaam sëlmalee nga naan ñokket, doo wax allahu akbar, jàng faatiha ak saar ca kaw mu jeex, nga fay ko mu jeex, noonu rek la. Bu dee nag laaj bi am na laaj bu mbokk bu nuroog bi, mooy koo xam ne dafa fekk nag moom fekkul ci julli gi dara, daa ñëw fekk imaam toog di taaya, ndax day xaar bañ sëlmal mu julli julli boppam wala da cay ànd? Xakay da cay ànd, da cay ànd. Donte yow julli gi fekk woo dara lu dul taaya ja, boo ñëwee rek yéeneel daal di kabbar, daal di toog di taaya. Bu imaam sëlmalee nga jóg daal di julli ni nga war a jullee. Diggante boobu nga ci ànd tuyaaba la, bu ko xeeb. Yow ma la xiyaam dara du fa doy, biir bàmmeel dara du fa doy, moo tax bul xeeb dara. Kooku moo ëpp tuyaaba ki bàyyi bañ sëlmal mu doog a ñëw di liqaam di julli julli boppam. Donte kee mu amul benn rakka, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam waxee ci xadis ba, am na sax ci borom xam-xam ñu ne même ki fekkewul dara lu dul taaya ja, kooku am na tuyaaba julli mbooloo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam waxee ci xadis ba, am na ñu ne faaw rakka bi day mat, am ñu ne déedéet, loo ca mën a am rek loolu fekk nga julli mbooloo ga. Kon bul toog naan damay bàyyi ñu taa, déedéet, ñëwal rek yéene ni allahu akbar, daal di ñëw toog di taaya. Bul toog ne ceel del taaya. Bu imaam ne asalaamaaleykum nga daal di jóg nag. Bu dee julli suba la nga julli ñaar rakk, bu dee tisbaar nga julli ñeent, na nga doon jullee bu dee yow dong rek. Doo yëkkati waat say loxo di kàbbar nag, amaatul liqaamaat, amaatul dara, da ngay jóg ne allahu akbar rek. Kooku moom day kàbbar, ki fekk ki nga amul julli gi day kàbbar, waaye du yëkkati ay loxoom nag, ndax kàbbaroon nga yëkkati say loxo ba ngay tàmbali. Bu dee mbokk mi jotee ko, mbokk mi day leerlu ne bu fekkee ne dafa dem ca jàkka ja bañ tàmbalee liqaam ngir julli suba, mu fàttaliku ne moom kat dafa julliwul gee. Waaw, kooka day ànd ca jullik suba ga, bu noppee daa di fay gee. Day ànd ca jullik suba ga, bu noppee daa di fay gee, ndax imaam moo ko tënk, imaam moo ko tënk. Bu fekkoon duggagut ca jàkka ja, kon moom du mën a julli suba, day fay gee ba noppi. Waaye ndekam xas na ba dugg ca jàkka ja ba ñuy liqaam, waaw, kooku imaam da koy tënk kooku, ndax duñ ko may muy génn, ndax loola mën naa indi ak ñaaw njort mi ne dafa bëggutu ànd ak imaam bi. Xanaa bu fekkoon am na solution bu mu génne. Tey duñ ko may mu nekk ci jàkka ji di ber geneen julli, yonent bi da koy tere. Kon day ànd ak imaam julli suba, bu noppee daa di fay gee, incha allah.
Raxib TV.
Su ko defee nag tegale googu, tegale gee ak suba, nga ne gee moo war a jiitu suba, tegale googa waajib la bu fekkee lor amut, ngant amut, waaye nag nekkut charte. Waaye nag bu noppee nag, bu fekkee waxtu wi yaatu na suba gi, incha allah mu baamuwaat suba, maanaam mu julliwaat ko. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu nisaabi xaalis. Nisaabi xaalis nu muy toll, da ngay dem ca bijoutier ba, da ngay dem ca bijoutier ba ne ko xaalis bu sell, mooy xaalis boo xam ne kenn tëggagu ko, kenn laalagu ko, 595 grammes, lu muy tolloo ci CFA, mu ne la nangam. Defe naa bi ma ko mujjee xool 309 000, yaakaar naa 309 400, yaakaar naa laa ci gisoon bu dee ci xaalis. Bu dee da nga koy natt ci or it, nga ne ko 85 grammes yi or bu diggu doomu bi, or nu mu tudd sax, 18, 85 grammes yi or 18, lu muy tollool ci xaalisu CFA jamono ji, dina la wax nangam. Moom it yaakaar na léegi cher na, ndax 26 000 lay jar daa mel ne, te kon dana xaw a cher lu bon bon, dana àgg 2 millions.
Ndax 26 000 boo ko defee ba muy 85, kooku moom day daal di bari. 26 000 boo ko defee ba muy 85, loolu 2 millions yi dana teg ay 2 210 000, su ma juumul moom lay doon 2 210 000. Léegi nag boroom xam-xam ne waaw, comme or ak xaalis dañoo xaw a sorente, sore nañ lool, kii ay 300 nangam mille, kii di 2 millions, fu ñu koy xool? Ñenn ñi ne nañ ko xool ci or, ndax or moo gën a cher, tey or li muy wàcc du bari, tey comme asaka ci borom alal lañ koy jëlee. Wax dëgg Yàlla, ku am 2 millions nangam kooku moo gën a nuru borom alal, ndax ki am 300 000 moom kooku amul alal. Wax jooju wax la. Am nañu ne déedéet, xaalis daal naka jekk comme mooy cosaan li, ci xaalis lañ koy xool, ndax it day tax buñ ko xoolee ci xaalis ñiy joxe asaka mën a bari, ndax bu fekkoon nañ ñaan 2 millions nangam, kon kooku ñu bari danañ toog duñ joxe asaka, ndax duñ fa àgg, buñ xaymaa seen alal du ko mat, ndax ñu bari ay faqiir lañ. Waaye buñ nee 300 nangam mille nag, ku ko am boo toogee at ba at dellusi nga xool sa bopp, xool sa alal, ku ko am na nga génne asaka, kon ñiy génne asaka dana bari, te loolu dana jëriñ waaye ñàkk ñi. Ñaari wax yépp ay wax la. Mel na ne nag di xool ci jëmmi xaalis rek comme mooy cosaan la, loolu it mel na ne wax ju wóor la, doon na ña ko xool ci wàllu or it nag wax ju wóor la. Te bu dee ci xaalis bu ñu wax kon 309 400 du ko sori, boo ko laajee bis ci ba rek dana la ko wax. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di leerlu nee na daa am ku ñëw di ko wax ne ko daa am kuy labat sama doom, ma lay laaj ci moom ba xam. Te loolu it lu rafet la. Nit ki baax na lool bala ngaa jaxasoo kenn, moo xam da lay ñaan soxna, wala boog da nga koo bëgg a takk sax soxna, wala boog ngay waaj a jaxasoo moom entreprise, da ngeen bëgg a liggéey nangam nangam, kooko yell na nga dem gëstu, xool, laaj. Subaa nag bul laaj ngir yàq der wala ngir xam ay booy laaj it, bul laaj loo xam ne sa yoon nekku ci vie privée. Laajal rek lu jëm ci wàllu loola. Bu dee jaxasoo alal, laajal lu jëm ci wàllu amaana. Bu dee ay soxna, laajal lu jëm ci wàllu yor soxna ak maandu ak yu ko nuru. Yow mi ñuy laaj it, bul wax lu bokkut ak domaine bii ñu la laaj. Masalan nit ñëw da lay laaj diw kat nangam, dama bëgg a bokk ak moom ñu def bitik. Kooka jëru nga naa ko waa ji day tux, ndax moom laaju la loolu, laaju la loolu. Jërutit nga naa ko romboon naa ko fee mu taxaw ak jigéen, déedéet, moom laaju la loolu. Moom fii question bi mooy lan? Mooy wóor, wóor ak nangoo liggéey, ñaari rek moo lay question bi. Mbokk mi nee na ba waa ji ñëwee di ko laaj nag ne ko diw kat, Bàcci Jóob kat daa ñëw di ma labat sama doom, ma bëgg ko ko may, ma ne woon xaaral ma gëstu ba xam. Nee na mu rafetlu ko lool, ne ko Bàcci Jóob de ku baax la, ku maandu la, ku def nangam la, ku mën a yor soxna la. Xanaa li ma ci xaw a jaaxal rek mooy yaayam daa mel daa xaw a naqari deret. Muy laaj ndax loola waxut lu ëpp. Mi ngi aju ci situation bi. Bu fekkee ne li nga jublu ci yaayam daa naqari deret mooy yaayam day def ku Bàcci Jóob takk mu génne ko kër gi, wala muy xuloog jabar yi, wala muy def nangam, nga xam daal jigéen du fa mën a toog, bu dee loolu day jikko ca yaay ja, kon kooka moom nga préciser ko baax na lool, ndax kii di maye doomam loolu dafa aju ci wàllu sëy bi moo tax. Te loolu daa bari, bari na góor ñoo xam ne ndeysaan Yàlla da leen nattoo waajur wu jigéen woo xam ne dëgg jabar juñ andi ñu ñëw sikkal ko nangam nangam, xulo di ko tuumaal, di ko sosal, sa jabar day def nii, moom kiimaan la. Léeg-léeg yaay yi dañuy xaw a nekk ay wujj, ay wujj yu ndaw ndeysaan. Waaw, tayit xam nañ ne dañuy am doole ci seen doom, maanaam mën nañoo tëb tëb rek ne ko waaw kii mënumaa bokk moom kër gi, na génn wala ma génn. Xam nga ñoom xam nañ ne kenn du ne sa yaay génnal, loolu lépp liñ jublu mooy fexe ba dàq jabar ji rek, waaw na génn. Su ko defee boo nee sama soxna du génn nangam nangam, ñoom dañuy xëy suba jël seen bagage daal ne waaw damaa jëndee jabaram, daf maa defal nangam, daal lay jaxaseeg adduna bi. Yooyu day am ñu bari ñu ngi koy dund, mu nekk lu metti lool, loo xam ne wax dëgg tegul ci ak dëgg, tegul ci dara. Loolu it mat naa bàyyi xel.
Maraxib TV.
Jigéen ju nekk, yaay ju nekk war ngaa xool sa doom ju jigéen bu sëy woon ni nga bëggee ñu traité ko, bu ñu indilee sab gorot nga di ci bàyyi xel, nga di ci bàyyi xel lool. Kon yooyu day am. Kon bu fekkee loolu la ci jublu, kon loolu moom bokkoon na ci li tax ñu koy laaj, bokkoon na ci li tax ñu di ko laaj. Bu fekkee nag loola moom yow xëy na mosoo xam, mosoo gis yaayam muy yëngutu ci wàllu loola, mosoo gis muy génne jabar, mosoo gis yu mel noonu, yaa tëb tëb naa ko yaayam daa naqari deret, loolu nag matu ko woon. Kon loolu njuumte la. Kon mënoon ngaa yem rek ca la nga xam ci Bàcci Jóob kese, ndekam naqari deret ak yaayam moom xamoo ci lu jëm ci wàllu sëy bi, kon loolu moom jërutoon tudd. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mu baax mi di leeru na fa muy liggéeyee Defe naa Ziguinchor la wax, day ambila ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dimbali te barkeel ko. Borom jom dëgg moo koy def. Waaw, borom jom, góor dëgg day am jom, am ci lu mu nekk, yaakaar wërsëgam, bañ a yaakaar kenn. Bu mu gis tabaxee jàmbur, bu mu gis état sub jàmbur. Nit bu yoroon ay millions, loolu moom yoonam nekku ci. Moom na wax ne man li may dunde maa koy ñaq. Noonu la góor di mel. Kon ambila gis nga gone yu bari dañ koy def ndeysaan, muy jom dëgg dëgg dëgg, dem ci ay dëkk, dem nangam, jënd nangam. Loolu mooy jom, loolu mooy jom. Waaye nag li ko yàq mooy sa yaay ji dalay wax ne la nang amoo jom, nangam nangam, diw tabax na, diw def na nangam. Su ko defee loolu nag ngone daal di jël gaal yi, kon xaaral ma wut lu gën a gaaw, comme man nawla wuñ ma, li may def gisuñu ko, dañ koo xeeb ndeysaan. Waaye yow loolu bu mu la yóbbaale ca loola, nekk ci la nga nekk rek. Nee na nag waaye xëy na fi muy jaar day bëri ay poussière, foo xam ne dañ fa yar ay mbaam xuux, poussière bi dugg ci yére yi ak nangam nangam. Muy laaj ndax yéreem yooya ndax dana yell bu jàpp bu julli jotee mu daal di jàpp ba set jullee ca, wala day xaar ba àgg seen kër summi ko? Déedéet, bu julli jotee na ca julli. Waaw, poussière moom wala fu poussière mbaam xuux nekk ak poussière fas nekk ak loolu moom wàññiwul dara. Moom daal li ñuy bañ mooy nga am sobe, te jëmmi poussière kese moom du sobe, moom jëmmi poussière kese du sobe. Moom daal bu fekkee ne ay mbaam xuux day am nefere, nefere yi ñëw takk sa yére yi, wala poussière bi da koy ëffaale mu takk sa yére yi, te it su boobaa sax bu fekkee boo yëlëbee mbubb mi rek mu dañ, wala nga faxasu rek mu dañ, suba loolu moom ayutut. Daal jëmmi poussière bi rek ak jaar fu ñuy yare mbaam xuux, loolu moom taxut ñu la da nga am sobe, ndax jëmmi mbaam xuux buy dund du sobe, nekkul sobe. Xëy na lam lay génne ci moom ci ay tuur ndox yu mel loolu sobe la, waaye jëmm ji nag ci yoonu Maalik dañaan kullu hayyin tahir, lépp loo xam mi ngi dund nii rek laab na, donte mbaam xuux la, donte lu araama lekk la, du te jëmm ji moom ak ay yuutam ak nangam, loola moom laab na. Kon nag bu julli jotee rek ngay fexe ba fëgg say yére, bu dee poussière kese moom nga fexe ba fa nga jaar, bu dee dañ fay far di tuur ndox ñoom mbaam xuuxee ak lu ko jëm, nga fexe ba raxas ko ba mu set incha allah, daal di jàpp julli. Waaye bul toog mukk ne naa xaar ba àgg kër ga doo ko julli. Loolu boo ko defee da ngay faat ay waxtu yu bari te kenn tegulu ko nag. Kon poussière yooyu góorgóorlu faxas li nga man incha allah, la ci des même bu amoon ay jafe-jafe sax jéggal nañ la ko, ndax yow dafa mujj nekk dafa taqook yow. Te dañuy wax ne wa kullu ma shaqa fa anhu yu'fa, lépp lu diis rek sariya far la ko jéggal. Kon nag bu julli jotee jàppal jullee ak yére yooye, bul xaar, bul faat mukk ay waxtu di xaar ba ñibbi. Wallahu a'lam.